Asalaamaaleykum mbokk yi, tàngaay gu tar la ñuy nemmeeku ci dëkk bi yëpp, rawatina biir dëkk bi nag, waaye nag dana ñëw ba ci sow dëkk bi, rawatina boori Ndakaaru ak boori Ndar. Loolee nag ci bëccëg gi la, waaye bu ñu demee ba ci guddi gi jàpp bët set, danañ am peex peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko ci image sat bi, dañ gis asamaan si dana leer naññ ci biir dëkk bi yëpp. Daanaka duñu sax ami niir yoo xam ne dana doxantu ci asamaan si. Jant bi nag moo fi gën a fës. Buñ ko tàmbalee ci guddi tey gi la jàpp nag ëllëg ci suba, ngelaw li nga xam ne mooy jógee boori bëj gànnaar ak penku diggante Mauritanie ak Mali moo fiy desandi nag peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Ngeen ko seetloo ci carte bi le, dinañ am 18 degré jàpp 19 degré ci gox yu bëri ci réew mi, rab tàmbalee ko ci boori bëj gànnaar ni ko dalee Ndar jàpp Podor ak Linguère. Ci diggu dëkk bi tamit te ba boori Casamance, foofu température yi nag dana gën a néewee ca Kaffrine, ñu ngi fay xaarandi 15 degré. Yeneen gox yi le température dana dalee ci 20 degré jëm ba 22 degré ci diggante boori Tambacounda 20 degré, boori Kédougou 21 degré ak boori Ndakaaru jàpp Kaolack ba boori Matam 22 degré, muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaar ci boori Bakel. Bu ñu xoolee nag ëllëg, niñ ko xoolee, niñ ko gisee ci image satellite bi, jant bi mooy gën a fës ci réew mi yëpp, ànd ak ngelawu penku li nga xam ne nag day misaal tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci goxu réew mi yëpp. Dem nag ba ci boori sow Ndakaaru nga xam ne daan nañ fa am 20 degré ak juróom-ñeent, bii nag ñu ngi fi yaakaar 30 degré ak juróom benn ca boori Ndakaaru. Ngelaw penku bi moo egsi ba Ndakaaru, ba tax na tàngaay bi dina tar ci gox yooyu, ci gox yi Ndakaaru yi. Waaye 30 degré juróom benn ba léegi ci boori Thiès ak Mbour, 30 degré juróom ca boori Ndar. Biir dëkk bi nag ñu ngi dalee ci 30 degré juróom ñaar ba 30 degré juróom ñett ci boori Kaolack jàpp ci boori Casamance tamit, lu ci mel ni boori Ziguinchor ak Sédhiou. 30 degré juróom ñeent muy température bi gën a kawe ñu ngi koy yaakaar ci diggante Kaffrine ak boori Tambacounda. Mbokk yi, ci tënk rek, tàngaay la gu tar goo xam ni ngelawu penku bi muy harmattan moo ko fi indi. Dana fi desandi nag jëm nag ba ci boori Ndakaaru ak Ndar, foofee tam température dana kawe lool, muy tàngaay goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci bëccëg gi. Bu ñëwee ba ci guddi gi nag dana xaw a féex, température dana dal bu baax, rawatina ci boori bëj gànnaar, diggu réew mi ba boori Casamance. Lii moo doon xibaar yi nag, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.